Muy lu am solo sa laaj boobu, ndax xam-xam moom fa mu nekkoon démb ak bërki démb la ko doon maye ba tey jii nii moo koy maye, mooy xaw a dee. Waaye léegi jamono toll na foo xamante ne bëgg lu yomb li dafa yaatu lool ba laal yoonu tërbiya, te Yàlla amul lennam loo xamante ne oyofal na ko. Bu njëkkaan li ñu xamoon mooy nit ki da ngay bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi alal, bàyyi jabar, bàyyi ay doom, dem wëri Yàlla. Yàlla jaral la nga gàddaay lin lim lépp dem di ko wëri. Sa dem nga xam, waaye xamuloo kañ ngay dëpp, ndax li ngay wër naqari naa gis. Boo ko gisee itam la cay maye dara jafe naa am. Su ko defee loolu bakkan lay laaj ak bàyyi ak sa bopp ki nga xamante ne moom mooy cheikhu tërbiya bi nga xam ne moom nga jébbal sa bopp. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg xam-xam. Ku ko bëgg, yoon bi nga war a jaar, yoon woowu nag du mës a ràpp ba faw. Li ko def nag tey jamono bëgg-bëgg yomb yi ak teel a ceex ak teel a itam maanaam adressé sa bopp li nga xamante ne bii nii si Yàlla joxagula ko, moo waral tey nga gis yàqu-yàqu yu bëri am. Waaye nag Yàlla moom lam doon baaxal démb ba tey jii tey la gën a baax, lam bonoo leen itam tey la gën a bon. Kon yoon wi gën a gàtt sa gën a gaaw ci ut Yàlla mooy da ngay bàyyi àdduna, bàyyi gu biir, dem uti Yàlla. Loo tax Cheikh Ahmad Bamba wax ne fa man yurid kas fa lësi te dàmmana yu talixu dunya talaaxu bay nan. Maanaam kësfu mooy jonjoog Yàlla ba Yàlla di la yankeewal ay mbiram yoo xamante ne kenn du ko xam ku dul yow. Loolee noonu la koy mayee mooy fase àdduna, fase gu biir. Ok, xam nga boo gisee loolu amatul mooy li ñu wax sànq rek, àdduna dafay dox te islam moom du soppeeku, waaye fu mu toll dem méngoo ak jamono. Kon bu fekkee jamono laaj na xale bi di dem këram ak a ñëw, te mu doon koo xamante ne war naa mën a def loolu ba nu saytu ko ba xam ne mën na ko, ñu bàyyi ko mu def loolu, daa gën ci moom. Waaye bu fekkee koo xamante ne maanaam mënta bàyyi yu ñu koy tere, kooku mu takkook sëriñ bi koy tarbiya dafa gën. Ndax dafa am loo xamante ne bii nii li feeg mi ngi ci yow, maanaam bëgg-bëgg suñu borom ci leeru ci xol, maanaam doo ko mën a am mukk. Mooy ki nga xamante ne day nëbb dëgg, maanaam bu ñëwee ci sëriñ si baax, su génnee bon, kooku mu takkook sëriñ bi moo gën ci moom. Waaye am na nag ci ñun ñoo xamante ne benn yoon boo waxee ak ñoom la leen di wax, ñu gis la ak ñu ñàkk laa gis, dañuy doxee ndigal li nga xamante ne dañ koy moo tax kéem rek ci li nga xamante ne moom mu la taalibe bi andi. Waaye daal li gënoon, li nga xam ne mooy cosaan, mooy maanaam joxe sa bopp te bàyyi sa bopp. Lu la digal nga def, li la tere nga bàyyi. Loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi nga xamante ne moom la góor yi ubbi woon. Ak saa dëgg day feeñ ci wax ak ci jëf, fil xawli wal xamal. Dëgg ci ñaar yooyu lay feeñ, ndax wax dëgg te jëfoo dëgg amul solo, jëf dëgg itam te munoo wax dëgg amul solo. Da ngay boole ñaari rek dem. Moo tax daara tarbiya liñ lay initier mooy wax ji njëkk, nga fexe ba sa wax ñu defar ko. Soo doon wax wax ju safaanu wala ngay wax ju ñàkk teggin, dañ lay yar, defaraat sa kàddu. Buñ fa jógee nag ñu toqi ko nag ci say jëf. Su ko defee ñaar yooyu ñooy mën a ànd, nga mën a jëf mu rafet, nga wax mu rafet ak saay. Kon waaye dëgg nag nit ki mun na ko wax mu jub lool, waaye bu ngeen jëflantee nga gis ci moom aw ndëngate. Moom la Cheikh Abdoulaye doon wax naan koo xamante ne bu la waxee mu jub lool te bu jëfee mu dëng lool, nee na waccal kooku du waaja. Kon nag kan mooy waaja? Mooy ki nga xam ne ay waxam ak ay jëfam da nga leen di daal di boole mu nekk benn. Kookee mooy ki nga xamante ne nag moom lan tarbiya dëgg-dëgg tarbiya. Waa baat bi da nga koy tudd, waaye tudd ko rek doyut. Ginnaaw tudd gi da nga koy xam, waaye xam ko rek doyut. Ginnaaw xam gi da nga koy doon. Doon goong nag nga koy doon nag, ci ngay door a mën a amee li nga xamante ne moom mooy dëgg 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 meññeenteelu laa ilaaha illallaah. Ndax laa ilaaha illallaah su fekkente ne yaa ngi koy wax dëgg la, waaye est-ce que yow li ngay wax xam nga ko? Su fekkente ne xam nga ko dëgg la, waaye est-ce que li nga xam yaa ngi koy jikkowoo? Xakka saa boo ko jikkowoo nag, jikko Yàlla nga yor. Jikko Yàlla yooyu noonu nag moom moo tax ñu ne Yàlla am na 100 tur, benn ba moo nëbb. Waaye déedéet, Yàlla benn tur rek la am. Waaye nag yu ci des yëpp ay sifaat la, ay melo. Melokaan yooyu nag Yàlla dafa bëgg doomu aadama bi am ko, ndax Rahmaan, rahimu, yooyu yëpp doomu aadama war na ko am. Doomu aadama war naa baax, doomu aadama war naa jéggale, doomu aadama war naa am générosité. Loolu lépp nag la ko war a may jaam mooy nga dem ba jikko Yàlla yëpp ñu épuiser ko ci yow, def ko ci yow. Xakka saa loolu nag li la koy mooy tudd gi, xam ki ak doon gi ak saa yëpp. Macha Allah, loolu mooy nag li nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun mooy suñu actualité. Mais série yeeg télé yi li ñu wane ñun du suñu actualité, franchement parler. Ñun xamuñu loolu. Ñun baax lan xam, ñun dëgg lan xam, ñun jub lan xam. Kon nag bépp koo képp koo xamante ne yaa ngi ashhadu an laa ilaaha illallah ba noppi nga xam yax ba ca nekk yuqu ba, am nga liggéey. Ndax ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñoom ñooy nekk ci télé bi di wane les fausses images. Ñooñu la lobby yi ngemb ñuy mbubboo diine te fekk seen biir xol ya leneen na naka ca àdduna rek lañ ñor. Yow mi wax la ashhadu an laa ilaaha illallah te xam yuq ba ca yax ba, am nga liggéey. Liggéey jot na, mooy nan génn wax nit ñi li nga xamante ne mooy dëgg. Te dëgg du nekk ñaar, benn rek la mën a nekk. Munoo baax tey suba nga bon.
Munoo bëgg Yàlla tey, suba nga bëgg Iblis, mënta nekk. Bëgg naa la tey, bañ naa la suba, kon xanaa ginnaaw suba bëgg ak bañ la. Mooy baax naa tey, bon naa suba, kon xanaa ginnaaw suba da ngay baax wala nga bon. Te loolu gënut. Doomu aadama ci leen rek la war a taxaw, ñépp seedal ko ko, Yàlla seedal ko ko, muy baax. Su loolu weesoo nag, nga taxaw ci bon, ñëpp seedal la ko, Yàlla seedal la ko, nga dëggu ca lool. Man loolu laa xam, waaye naafiq gi dafa bari. Clignoter droite, jàddu gauche moo fi nekk. Kon nag loolu moo war a deñ, mooy naafiq yi dañoo bëri lool. Te naafiq nag mën naa julli, mën naa woor, mën naa asaka, mën naa dem Makka, yooyu yëpp mën na koo def. Waaye naafiq leen rek la mënul, mooy nga digal ko mu def, nga tere ko mu bàyyi. Te loolu la Cheikh Moussa def ci ñun, mooy daf noo digal njub, tere nu dëng. Njub rek la ñu jàngal. Moo tax xam Yàlla ba mu jeex, boo ko xoolee lenn rek la, mooy jub. Jub rek la lay jàngal, hudan lil muttaqina, loolu rek la. Kon jub googu rek la ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñooy arifina àdduna, ñu fas yéene waat jubbanti waat jaam ñi ak noo ko mënee nag. Bu dee sax dafa jar nga génn sa alal jox nit ñi ngir ñu jub, daf koy jar. Bu dee looy wax la, wax ko. Su dee jëf la, jëf ko. Xakka saa yëkkun, ndax daf dañ ci toll te dafa war a am nag, ndax bu amul rek échec la. Te échec boobu noonu, képp koo xamante ne xam nga sa échec la. Moo tax nit ki dana layoog xam-xamam, nit ki dana layoog alalam. Waaw, loolu lépp nag, bu la ko Yàlla dénkee, nga am xam-xam, am alal, te loolu lépp nga waroon cee dimbali njaam ñi ban jub, defuloo ko, ah, na la wër ne ëllëg yow ma xiyaam bu yàqoo yow la. Waaye nag boo ci taxawee, na la wër ne yow yaay liggéeyal Yàlla ci kaw suuf. Moo tax jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla bokkul. Liggéeyal Yàlla mooy fexe lépp lu la Yàlla jox nga defaat ko ci jaam ñi ba noppi waar leen, delloo leen.